Xam nga, Amadou Ba moom dañ koy tudd ci coowal suuf, te mu nekk député ci Assemblée nationale. Te tamit sunu charte réew daf ni képp koo xamante ni dañ la takkal ndombal tànk foofee ci Assemblée nationale ba ngay député, fekk yaa ngi nekk en exercice, pour ñu mën la woo déglu la ci yenn mbir yi sa digganteeg yoon, faaw ñu dindi sa malaanum kiiraay. Te wax nañ ko fi ci benn minute pédagogique. Loolu itam pour mu am, faaw rek mu am benn procédure boo xamante ni moom la ñuy topp ba Assemblée nationale ñu teg commission ad hoc, def li nga xam te moom moo nekk jano entre député yi ak ki nga xam te moom la ñuy toppee loolu noonu, ba nit ñi demee ci benn session boo xamante ni Assemblée nationale dafay décider daal di dindi mbalaanu kiiraayam wala mu daal di rejeter li nga xam te moom moo nekk demande bi. Fi mu toll nii nag, ci procédure yi, ci pas yu njëkk yi ni la ñu nekk, parce que njort nañu ni Amadou Ba am na lu ñuy tudd turam loo xamante war na ko mën a setal mu jëm ci wàllu coowal suuf. Donc loolu moo tax ñu ne kon dañu war a dem Assemblée nationale dindi malaanu kiiraayam, bu ko defee mu mën a ñu jàkkaarloo ak yoon, setal deram ni moo def wala deful. Mais nag li nga xam te moom moo ci yéeme daal mooy ñi nga xam te ñoom ñoo di ay jegeñaaleem nee nañu acharnement la jëm ci kawam. Acharnement la am déet nag, politique la, comme ni ñu ko waxee ci yeneen dossiers yi rek. Du ñu bàyyi ñu daal di dindi immunité parlementaire am, woo ko mu wuy ji ak li nga xam te ni mën na ci xew ak lépp. Faaw ñu def du bruit nag, yëngal tuuti, wax ni dañ ñu singali, jóge nañ ci Farba, ñu ngi dal ci Amadou Ba, après dinañ dal ci kii, dinañ dal ci kii. Mais li am ba des daal mooy nga nekk Sénégal, nekk fi premier ministre, nekk fi jëwriñ jor lu jëm ci wàllum koom, nekk fi am fi ay responsabilités yu bëree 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 bëri. Yaakaar naa ne bu ñu tuddee sa tur ci benn dossier, li gën a yomb mooy yow nga yombale nit ñi liggéey bi, nga dem ñu dindi sa malaanu kiiraay, nga dem setal sa der. Bu fekkente defoo, nga prouver devant tous les Sénégalais que ni defuloo. Gis nga, keroog def nañ fi benn dossier ci député yi nga xam te mas nañu dindi seen malaanu kiiraay yépp. Am na ci benn député, c'est vers les années 80, moom moo bindoon moom ci boppam, alkaali la tudd, pour ñu dindi malaanu kiiraayam. Lan la ci jubloon? Parce que dañ ko doon tuumaal lu jëm ci wàllum escroquerie. Moom, pour mu setal deram, moom moo demandé à ce que ñu dindi malaanu kiiraayam, mu mën a jàkkaarloo ak yoon, setal deram. Je pense que ni képp ku nekkoon ci régime bi fi jógee, ñu tudd la ci benn dossier, moo xam ñu épinglé la ci rapport, moo xam ñu tudd sa tur ci beneen contentieux ak ñu mën a doon, yow bu fekkente ni député nga, pour rek leeral wane ni yow t'as de très bonnes intentions, parce que da nga am ay ambition politique, da nga bëgg a nekk président de la République, te war nga nekk koo xam te askanu Sénégal dañ la wóolu. Pour kóolite googu yomb nag, yow yaa war a yombalal nit ñi liggéey bi. Waru fee nekk di bañ wala di créer benn problème. Da nga war a ànd ci ñu dindi sa malaanu kiiraay. Même député yi nga xam te yow la ñu faral sax, da nga leen war a convaincre, sensibiliser leen pour ñu voter oui, ñu dindi sa malaanu kiiraay. Bu ko demee defee, nga dem prouver à tous les Sénégalais que dini dañ lay tuumaal, que defoo dara. Bu ko defee yow dañ xam ne voilà, ku clean nga, ku set nga. Je pense que ni war na mën a yomb, warta jafe.
Mais bu bruit bi ñuy dégg, ku ñu laal sa nit rek nga jóg ne yëf yi politique daf cee tax, dañ koo singali wala nangam, alors que Amadou Ba moom newoon na ragalut fi mu jëm. Est-ce que tamit duñu bàyyi ba yëf yi ñu xam fan la wànnent di mujj?
Politique la, y a une communication politique qui est derrière quoi. Mooy li tax ñu jàpp ni, parce que bu ñu nee tey dañu fi teg lu ci demee ni ay CENTIF ak yooyu noonu, gis nañ bi ñu dekkalee OFNAC bi Macky Sall ñëwee, coow li mu jur, dañ ne dañu ko dekkalaat juste pour topp Karim Wade, topp njabootu Ablaye Wade. Loolu gis nañ ko fi. Donc bi ñu ñëwee tamit indi seen i mécanisme, ñoom tamit ñi nga xam te ñoom jàpp nañ ni ñoom ñooy cible, te puis ñoom ñooy cible parce que ñoom ñoo yoroon, ñoom ñooy leeral. Ñoom tamit dañuy def benn communication rek pour faire croire aux gens que ni ñii li ñuy def ni manipulation la, li ñuy def ni dañu singali, dañ ñu bëgg a jaay doole, dañ ñu bëgg a noot, dañ ñu bëgg a gundu xataal. Te ku nekk ci Sénégal tey am nga njortu ni am na mbir yu bëree bëri yoo xam te warees na ko mën a leeral. Te pour ñu leeral ko nag, bu fekkente député nga, la seule voie mooy ñu dindi sa immunité parlementaire, nga mën a dem wuyu ji ci yoon. Dindi sa immunité parlementaire tekkiwul ni da nga def, tekkiwul ni dañ lay tëj, tekkiwul ni nekkatoo député, mais juste pour yombal mbir yi, nga mën a dem di jaanoo ak yoon, di dem di ñëw di wuyu ji. Bu ñu la laajee, nga indi say preuve wane ni defuloo, wala boo mënta convaincre, ñu jàpp ne yow yaa def. C'est tout pour simplement ça. Dafay am nag benn manipulation, day am benn diabolisation, dafay am sax ñoo xam ne dañuy jéem a déplacer le vrai problème. Kii lii lañ koy toppee, mais di nga xam ñoo xamante ni dañuy créer beneen problème, mooy coow li nga xam te gisoon nañ ko ci wàllum waa soog yu demee noonu. Problème bi lii la, mais dañuy jéem a créer beneen problème à côté boo xamante ni nit ñi dinañ fàtte l'essentiel, dinañ fàtte lan moo nekk le débat carrément, pour duggaat ci yeneen coow yoo xam te ñoom ñoo koy créer pour attirer attention nit ñi, mais tamit pour suul li nga xam te moom mooy jafe-jafe bi dëggantaan.
Baye Ndongo, ginnaaw waxi Farba Ngom, tey ñi ngi wax waxi kii di Amadou Ba. Mu mel ni ba tey coow laa ngi des ci mbirum dañuy lalli mbalaanum kiiraayam am déet.
Je pense que ni c'est la procédure normale, ah, te que Sénégalais yëpp tamit moom lañ doon bettu leen benn yoon, ndax li nga xamante ni moom la nguur gi bees di wax depuis lors, di wax ni reddition des comptes, xool lépp lu ñeel alali askan wi, ku ñu njort ni takke nga ci, ñu xool naka la ñuy jëflante ak yow. Kaaw Amadou Ba comme bu Farba Ngom, comme bu Moustapha Diop bi ñuy wax, ndeem Assemblée nationale leeraloon na ni convoqué wu ñu woon lu jëm ci wàllu Moustapha Diop pour lever immunité parlementaire. Amadou Ba, je pense que ni si même logique boobu noonu la inscrire, ndax député la à l'Assemblée nationale, te mënuñu tëb tëb rek convoqué ko comme ni ñuy convoqué Baye Ndongo bu am jafe-jafe ak yoon. Faaw ñu respecter ay procédures, faaw ñu respecter ay droits yoo xamante ne moom am na ko en tant que député boo xamante ne tey askanu Sénégal ñoo ko dénk seen kàddu, daal di koy tabb ci Assemblée nationale. Donc je pense que ni tey Amadou Ba, pour ñu déglu ko, man jàpp naa ni benn jafe-jafe nekku si, ndax koo xamante ni woo nañu Farba Ngom, di woo Moustapha Diop, di woo yeneen yoo xamante ni tey nekkoon nañ ci régime bi, te ñooñu ñëpp nee nañ bi ñuy yor mbir yi yaa newoon seen kilifa, yaa nekkoon le premier ministre, avant premier ministre également nekkoon nga ministre des finances. Donc je pense que ni tey yell na ñu woo Amadou Ba. Man nag, connaissant la posture de Amadou Ba, Amadou Ba mun naa ni wax ni bokk na ci politiciens yoo xamante ni man ci posture am bokk na ci politiciens yu ma gën a naw, ndax responsabilité ci débat d'idées. Musuma ko gis mu nekk ci débat yoo xamante ni débat de bas étage. À chaque fois idée lay waxtaanee, à chaque fois mu ngi wane ni responsabilité. Bien vrai que mu ngi wax ni laalewul ci dossier yi. Ñun Amadou Ba, selon posture bi mu ñu jaay ci république, ci responsabilité, ci koo xamante ni tey am nga benn hauteur par rapport au débat de bas étage, ñu ngi xaar Amadou Ba mu dem répondre à l'appel de l'Assemblée nationale. Moom mu sàkku comme ce député là alkaali ni ko Ismaïla defee waxee, ni mu ko defee woon, moom itam mu dem ci Assemblée nationale sàkku ñu dindi immunité parlementaire, parce que dafa war a leeral Sénégalais yi ci loo xamante ni ci wàllum suuf la, ci loo xamante ni ñu ngi ko ciy tudd, muy un autre dossier concernant Khadim Ba bu Locafrique, te jamono jooju Amadou Ba moo nekkoon ministre des finances. Donc je pense que ni tey pour leeral luñ koy tuumaal ci wàllum suuf si, ci wàllum koppar yoo xamante ni tey ministère des finances la, yell na Amadou Ba dem taxaw ci kanamu Assemblée nationale, sàkkul boppam ñu dindi immunité parlementaire am, ndax justice mën a def liggéeyam. Ndax bu ko deful kat, soxna Amina, ñu bari dina jox raison ñiy wax ni muy Amadou Ba ak ñi nekkoon ci nguuru Macky Sall di daw ci élection législative pour nekk coûte que coûte député, dañoo dem pour protéger wu. Te je pense que ni tey par rapport ak discours bi mu jaay sénégalais, làqatu ci immunité parlementaire waru ko, ndax dafa wane ni kan man politicien bu responsable la, politicien boo xamante ni débat di de moo ma neex. Ndax ñu rappelé ko ni ci seen politique bu Sénégal, ci Amadou Ba nga musee dégg ñaari politiciens yoo xamante ne am nañ envergure nationale, internationale, ñuy woote woo ay débat public di waxtaanee ci wàllum finance publique, waxtaanee gestion, waxtaanee leneen ak leneen. Donc je pense que ni tey pour mu bañ a wàcc yoon bi par rapport ak li mu doon incarné, na dem wuyu ji Assemblée nationale ngir ñu mën a leeral li nga xamante ni ñu ngi koy tudd boobaak léegi.